Faram fàcce également lu ci gën a fës la ñuy tombalee Bamba fa seene tàmbaleeg cuun mu ñeel Serigne Khadim Mbacké mi nga xam ne enseignant coranique la. Ñu daal di ko nag reconnaître reconnu coupable ci lu jëm ci wàllum siif, viol, naka noonu itam pédophilie sur 28 mineurs. 27 yi nag nekkoon ay élèves am. Tribunal bu Diourbel daal di koy condamné niki démb si altine ji am 8 fan ci weerub juin atum 2026, 20 ans de réclusion criminelle. Moom accusé bi nag dafa weddi li nga xam ne moo di les faits, di wax lu jëm ci wàllum complot, naka noonu itam wax ni benn jigéen moom moo nekk ci gannaaw, ndax daf doon rejeté donc li nga xam ne moo di ay avance am yu mu ko doon jox. Les victimes nag ont maintenu li nga xam ne moo di seen ay accusation ci barre bi. Parquet bi daal di requiert li nga xam ne moo di 20 ans suivi par la cour. Défense bi daal di nag la mu plaidé woon pour fàttali mooy lu jëm ci wàllum acquittement. Pour nag fàttali, mbir yi mi ngi xew ci weeru mai atum 2023, gannaaw plainte boo xam ni benn wéyjur bu jigéen ci ñaar ñoo xam ni wala sax ci ñi ñu siifoon wala ñi ñu sàkk woon amaloon na ko. Loolee nag mi ngi jiboon kon ñu jëmale ko ci école coranique bu Sëriñ Xaadim Mbàkke foofee ca Touba Kër Ngol. Ñu doon accusé lu jëm ci wàllum viol, attouchement sexuel. Enquête bi nag tax na ba ñu daal di nag identifier ay victimes. Gannaaw plainte bi mu jibee, ñu amal li nga xam ne moo di enquête mu tukkee ci suñu takk der, ñu daal di nag identifier ay victimes ñoo xam ni moom maître coranique bile daal dina leen di sàkku. Ñu arrêté woon ko 5 fan ci weeru juin atum 2023, mu tukkee woon ci commissariat bu Ndamaatu ca Touba. Gannaaw plusieurs semaines de recherche yoo xam ne defoon nañu ko ca mujjantal ba nañu ko teg loxo. Bu ñu sukkandikoo itam ci ay sources, présenté woon nañu ko aux autorités laataa ñu koy placé en garde à vue, puis remis à la brigade de recherche bu gendarmerie bu diwaanu Touba. Le 13 juin 2023, ñu daal di ko inculpé ba noppi placé ko sous mandat de dépôt par la justice de Diourbel, doon ko toppee lu jëm ci wàllum viol et pédophilie sur des mineurs. Gannaaw 3 ans yoo xam ne def nañu ko de procédure, chambre criminelle bu tribunal grande instance bu Diourbel daal di ko nag daan démb 8 fan ci weeru juin atum 2026 à 20 ans de réclusion criminelle, di ko toppee kon lu jëm ci wàllum pédophilie mais également viol. Fii ci réewum Sénégal, on se rappelle une loi importante boo xam ni voté woon nañu ko, promulgué ko wala sax adopté ko, promulgué ko également en janvier 2020 ngir criminaliser lu jëm ci wàllum viol. Mais cuun ba tey ji on en parle et on en reparle également. Gis nañu sànq yaa ngi may wax naan ma yéen kaay laataa ñuy tàmbali daanaka ñeenti viol ñëw nañu ci sa matin. Mais pour taxaw ci kaawu sëriñ bi balaa ñuy xuus ci yeneen ñi, on parle de 20 ans ci jamono ji nga xam ne maa ngi koy wax sànq, en 2020 ñi ngi fàttali cette loi bi nga xam ne adopté woon nañu ko, mu jëm promulgué, adopté également pour criminaliser lu jëm ci wàllum viol.
Waaw, avant 2020, le viol délit kese la woon, maanaam jëf joo xamante ni ñaaw na, waaye boo koy lim ci jëf yi gën a ñaaw, moom daf may nekk deuxième position, mu nekk délit. Mais 2020 ñu gis ne cas de viol yi dafa bëri ak détournement des mineurs ak pédophilie, mu nekk combat ci lañ ko daal di daganal, daal di ko plutôt légiférer, yokk ko, criminaliser ko, mu nekk un crime nga xamante ni daan bi day tàmbale 10 ans, 15 ans, 20 ans, 25 ans, 30 ans, ba mun dem ba sax réclusion criminelle à perpétuité. Moom nag Serigne Assane Mbacké, Serigne Khadim Mbacké, c'est ça? Moom Serigne Khadim Mbacké mu am 36 ans. Moom defuñ ko li ñuy tuddee réclusion criminelle à perpétuité, mais à temps la, parce que 20 ans lañ ko dóor. 20 ans boobu, li ñu koy tuumaal, fait yi ñoo grave. Fait yi, gravité bi mooy ay ndaw ñoo xamante ni xool naa, mais dafa mel ni ku ci gën a tuuti nekk xale, su ma juumulee 10 ans la am. Ñu ci des 11 ans, 13 ans, 14 ans, 15 ans, am na ci sa koo xamante ni 17 ans la. Ñooñu la doon tëddee. Ñu jàpp ne daf ko doon def à chaque fois bu soxnaam absenté ci kër gi, bi nekkulee ci kër gi rek, day profiter ci occasion boobu pour daal di tëddee xale yooyu nga xamante ni moom ay élèves am lañ, da leen doon jàngal. Te loolu sax, même bu ñu ko daanuloon viol, mënoon nañ ko daan sax corruption de la jeunesse, parce que corruption de la jeunesse dafay xaw a mel noonu. Nga xamante ni ci liñ ko jox la ay nit nga am ci ñoom autorité. Sukkandiku ci loolu, sa autorité boobu wala li nga nekk seen ci ki leen di jàngal pour daal di leen Dugal ci loo xamante ni amaana ñoom li nga doon si ñoom moo tax ñu nangu ko, mais bu doon lépp normal na, duñ ko nangu sax. Mais lu tax moo tax nga imposer leen ko. Léegi nag moom, comme ni nga ko waxee, lépp mu ngi am le 31 mai 2023. Commandant de brigade bu Touba moom moo tijji benn enquête ci mbir yooyu. Ñu ngi am aussi ci xibaar ci ki nga xamante ni mooy benn juriste, moom nekkoon na ki daan jàppale femme su may soxna xam nga lan Sadio. Moom wéetaay am rek mu daal di ko tëddee. Et ci loolu aussi ci la expliqué yaay ji nekk di porte plainte, di lijjanti loolu ba ñu constaté effectivement am na yeneen jigéen yuy confessé wu, ku ne di génn, parce que Sénégal réew mi moo tëddee noonu. Ñu bëri ñu ngi dund dara waaye duñ ko ñemee wax, parce que jàpp nañ ne ki leen koy xëy na ku leen koy defloo da leen di tiital, napp leen ba naan la soo ko waxee dinaa la nangam. Mais da ngay am occasion bu nit ki bu waxee rek, yow da nga naan voilà, ça fait l'occasion, xaaral ma génn waxaale waxaale. Donc ci loolu aussi ci la lu toll ci 27 jigéen, xale yu ndaw génn, ku nekk wax li mu dund. 27 yooyu jàpp nañ ne ñoom ñëpp mooy doon jàngal, plus kenn koo xamante ni jàngalu ko, waaye moom tamit xale la. Donc moo taxoon ñu ne brigade recherche bu Touba mu tijjee enquête ci mboobu loolu tuddee ko contre Serigne Mbacké, Serigne Assane, Serigne Khadim Mbacké, ci ay lu toll ci 28 xale jigéen yoo xamante ne diggante 7 ans ba 16 ans la, au moment jamono bii nga xamante ne mbir mi fa la xew. Diggante 7 ans ba 16 ans, donc ñoom ñëpp ay mineurs lañ. Alors ki nga xamante ne moom mooy Assane, kii man maa ngi doon Assane de Serigne Khadim Mbacké, ah maa ngi jégalu Assane, boo déggee sa tur xaw ma la, mais par coïncidence. Donc Serigne Khadim Mbacké moom mi nga xamante ni moom lañ ciy tuumaal, dafa bi coow li commencé rek moom dafa daw. Bu mu dawee dafa dem côté Casamance, parce que vers le sud la woon. Alors ci loolu ñu jàpp ne dawam bi terewul coow bi commencé na, parce que le 5 juin, avant moom muy ñëw di jébbal boppam yoon, parce que mbir mu ngi ñu ko plainte baa ngi dem le 31 mai, mais le 5 juin balaa mu muy jébbal boppam yoon, te bu mu demee ñu jàpp ne dafa daw. Alors coow bi commencé ci ginnaawam. Alors moom dafay dem ci police Ndaamaatu, mu daal di jébbal boppam. Police Ndaamaatu jël ko, yóbbu ko, jox ko gendarmerie bu Touba. Donc ci loolu aussi ñu gis ne bu weesoo benn xale bu jigéen SG, victime yëpp dañ doon nekk ay xale yu doon jàng ci Serigne Khadim Mbacké, nga xamante ne dañ ko doon gis muy jàngale foofu depuis 2017. Alors moom laata ñuy découvrir dafay doon tëddee xale yi, dañ ne kenn musul soupçonné benn yoon que ne kii nii di Khadim Mbacké xalaat na sax bay def di tëddee xale yooyu nga xamante ni moom mooy ay élèves am. Donc mosuñ ko xalaat ci moom. Alors ñu gis ne effectivement, parce que lu baax lañ ko xamal, réputation bu baax, askan bii nga xamante ne moom la doon fréquenté ak ñi nekkoon autour de moom, ñooñu lu baax rek lañ ko doon xoolee, lañ ko xamee woon. Moo tax loolu après daf leen bett. Après ñu gis ne coow li, comme ni mu la ko waxee, benn xale bu jigéen bu am 15 ans moom moo ko annoncé yaayam ne ko: "Yaay, damaa bëgg a bàyyi jàng bi nga xamante ne moom mooy alxuraan." Jullit, alxuraan nu mu fooree ci moom. Sa doom di jàngi ba jékki-jékki mu ne la: "Yaay, damaa bëgg a bàyyi." Kon yaay ji dafay laaj tax. Yaay ji ci la ko laaj, mu ne ko: "Lan moo tax nga bëgg a bàyyi?" Parce que loolu daa xaw a bett yaay ji. Yaay ji musul xalaat ne raison yi nga xam moom la doomam di évoqué, musul xalaat ne raison yooyu taalib sëriñam boobu dina ko def. Alors ci loolu aussi moo tax mu dem laaj doomam, mu déglu ko, dem ci petite sœuram, kooku expliqué ko, kooku aussi ne am na moom aussi benn xale bu am 11 ans. Jamono jooju bu moom aussi dafa am courage révéler que ne ak keneen beneen membre de famille am, pour xamal leen ne ki nga xamante ni moom mooy Serigne Khadim Mbacké daf leen doon fowee. Parce que nag xale bu ne dafa am groupe jigéen ñoo xamante ne ñii ñoom ñoo waxal seen bopp, nee na dañ leen doon tëddee, ñenn ñi ne tëddeewuñu leen woon waaye dañ leen doon frotter, jusqu'à ce que moom mu daal di ci yëg boppam. Alors bu ñu gisee loolu, ñu gis ne bu ñu loolu commencé am rek, information commencé wu di yaatu. Après ci la ñuy créer benn psychose, parce que bu coow bi amee nag vraiment ñëpp dañoon tiit, parce que 27 nombre bi daa bëri. Alors parents yi commencé tiit, Donc képp koo xamante ni sa doom dafay jàngee rek, yow tamit ngay xool sa doom, di ko laaj, nga yóbbu ko hôpital, xool ndax li dal ñële dalu ko. Loolu nag nekk coow. Donc ci loolu ci lañ gis ne victime yi commencé woon na bëri. Alors coow li éclaté nag, ci lañ di ci ji benn enquête boo xamante ni dafa permettre brigade bu Touba pour mu daal di dajale lu toll ci 27 xale yoo xamante ni ñoom dañ leen recensé, gis na ñii ñoom ñoo dañ leen tëddee, 27. Alors ñu gis ne effectivement si seen responsable parent, parce que ñooy ay xale lañ, donc elles ne sont pas responsables, mais donc am nañu ku leen yëlif, yooyu la ñuy tuddee les civilement responsables. Donc si ñooñu ci lañ leen defee ay réquisition, ñu jox ko ay médecins pour ñu dem xool, ay médecins, ay gynécologues, pour ñu xool ndax xale yii nii am na li leen dal, ndax est-ce que ànd nañ seen i ndaw, est-ce que mos nañ leen tëddee, et cetera. Après ci lañu gis ne structure de santé yu bëri nekk Touba pour ñu defal leen consultation la ci gox boobu. Alors ci déposition yooyu dañoo gis ne supposé victimes yi, bu ñu li ñu doon def description ci néeg bi nga xamante ni moom la seen maître doon leen tëddee, niñ ko décrire, bu enquêteurs yi demee aussi noonu la mel, parce que en réalité te loolu bokk na ci preuve matérielle yi nga xamante ni dafay substance, dafay gën a dëggal que ne am na lu xew. Déjà su dee dañ la xale bi day ñëw, parce que xale moom day lu mu gis lay jàpp. Su ñëwee ne diw daf maa violé, diw boobu ba pare muy expliquer ne néeg bi sax am na ventilo bu nekk nii, am na photo bu nekk fii, am na lii, télé bi sax nii la mel, wala jour boobu dara bu yére bu weex la sol, pantalon bu bleu. Loolu yëpp ay description yooyu muy def, bis bu ko waxee police wala gendarmerie, suñ la jàppee police, loolu lay vérifier ndax nu ñu la décrire, est-ce que noonu la amee. Moom aussi bu ñu doon décrire chambre ki nga xamante ni moo leen doon jàngal ak objet yi nga xamante ni meuble yi ak objet yi ñu teg woon foofu noonu, bu ñu xoolee effectivement danoo dem gis ne effectivement xale yi nu ñu ko waxee ak ni ñu ko fekkee ci kër gi noonu la demee. Alors ñu jàpp ne ñoom ñëpp, xale yooyu ñoom ñoo waxandoo ñoom ñëpp ne effectivement Serigne Khadim Mbacké dafa doon profiter à chaque fois bu soxnaam absenté ci kër gi pour mu daal di leen dugal ci néeg bi, pour mu daal di leen foye. Ci noonu aussi ñenn ñi ci ay benn xale bu jigéen MD 12 ans, MDD 12 ans, ST 14 ans, KM 13 ans, AD 11 ans, ND 14 ans, DS 17 ans, MDN 11 ans, NNA NNN NAN 15 ans, MMN 14 ans, MMW 12 ans, SD 14 ans, AD 10 ans et A MA M 12 ans. Ñoom ñëpp dañoo wax ne enquêteurs yi que li nga xamante ni moom moo nekkoon seen sëriñ, parce que xale bu ñuy wax dañoo violé, nga nekk xale, xam nga lii kenn du joxe seen tur, sinon waa koñ bi da leen koy xoolee. Voilà, loolu moo tax kenn du joxe seen tur. Alors moom ñoom dañoo avouer que ne effectivement ñoom dañoo nekk victime de pénétration, maanaam ñii ma la limal ñii dañoo avouer que ne sëñ bi Serigne Khadim Mbacké dafa leen doon, maanaam jot naa sëy ak ñoom. Voilà, loolu lay tekki, jot naa sëy ak ñoom. Ci loolu à travers, bon, ñu soxlawul sax yenn détails yi. Alors ci benn xale bu jigéen bi nga xamante ne AN 13 ans ak FS 16 ans, ñoom dañoo préciser que ne effectivement Khadim da leen doon jéem a pénétrer, waaye à chaque fois loolu du sotti parce que du mun a yegg ak ñoom fenn fii, waaye dinañ fexe ba moom dina fexe ba di frotter ak moom ak ñoom ci seen sexe ba mu ñoom ñu daanu, et finalement ñoom métit lañ ciy jëlee, selon ñoom lañ ko expliquer. Alors ñu gis ne effectivement benn xale bu jigéen bu am 14 ans, M N M N bi, moom dafa wax ne effectivement du sëriñ bi non, lii nag bu yàggee dafay mel ni ngay nettali lu salte de, si film horreur la ñuy nettali.
Lu ñu bind ngay nettali rek.
Ah, ñu bind dafa ñaaw di.
Ah, waxee ko noonu xew rek.
Ah, ma waxee ko noonu parce que day na moom lu mu wax dafa ne sëriñ Xaadim Mbakke du daan yem rek ci maanaam bu essayé mënul sotti, moom day utiliser beneen pexe, maanaam da doon pénétrer ak sexem. Xaadim Mbakke moom dafa doon imposer lu ñu tuddee une fellation. Une fellation ci wolof. De son côté, hein? De son côté NNW moom 12 ans la, moom dafa noo ne jour bu nga xamante ni la ko Khadim Mbacké def loolu. Moom jour boobu noonu mënuloon gëm ne kii war na ko mën a def loolu, parce que dafa am bët bu mu ko doon xoolee. Moo tax mu ne jour boobu noonu il l'a pénétré avec son doigt puis son sexe en présence de KS, 13 ans. Mooy jour boobu daf ko tëddee, mais ci kanamu beneen xale bu jigéen boo xamante ni moom 13 ans la am. Et xale bu jigéen boobu moom mu ngi doon xaar.
Saa Wolof naan la càll mi, Saa Wolof lu ma def.
Moom xale bu jigéen boobu nga xamante ne tëddee na ko ci kanamam. Alors xale bu jigéen boobu moom mu ngi doon xaar li ñu tuddee benn moquette ah pour mu daal di ko moquette boobu avant moom tamit kooku di xaar moquette bi laata moom aussi di muy jël wàllam. Moom aussi dañ ko doon def lu ñu tuddee frottement sexuel, mu daal di ko def. Léegi nag ci ñeneen ñi nga xamante ni kenn kii, non, man daal kii jaaxal na ma, kii xale bu 17 ans la am, 7 ans.
7 ans.
Waaw, 7 ans bi, 8 ans bi, 10 ans bi, 13 ans, 14 ans, 13 ans, 12 ans. Ñoom lu ñu wax, ñoom dañ ne seen maître moom, parce que ñu ay xale lañ, ñoo gën a nekk ay xale, 7 ans, nee na seen maître moom mënuloon sekk ak ñoom comme ni muy sekk ak 16 ans, 15 ans yooyu noonu, parce que donc mënoo leen pénétrer. Waaye lu mu doon def rek mooy da leen doon fooye ak seen ay baaraamam ak si seen awra yi. Enfin keneen ki mooy M, 12 ans, 12 ans encore, 13 ans. Ñoom dañoo wax ne effectivement mosuñoo xam luy góor, mosuñ ko xam, mosuñ xam sax fooye yooyu. Donc ñoom xamuñu ko. Donc ils n'ont jamais, ñoom ñoo ko wax, ils n'ont jamais concédé n'avoir, ils concèdent n'avoir jamais été sexuellement pénétré par ki nga xamante ni moom mooy sëriñ bi. Wante sëriñ boobu di Xaadim Mbàkke daf leen doon fooye, waaye mosul leen pénétrer. Waaye donte nag da leen doon, dafa doon yem rek ci frotter sexe am ci seen awra pour que mu daal di am lu mu yëg, pour mu daal di gis boppam. Alors ñu gis ne effectivement déposition yii nga ma la limal, kuñ ko teg nag benn rek dañ lay topp, dañ lay daan, waxuma la ak nga compter ba mu nekk 27, et surtout xale yi nga xamante ne ku ci gën a ndaw 7 ans la am. Alors ci seen explication justement, kenn ci ñoom 15 ans moom moo déclaré woon que dafa am lu ñuy tuddee ay traces de sang, ay deret, ay sperme bu ñu constaté gis ko ci awram. En revanche ñeneen ñi nga xam ñoom ñooy victimes yooyu, lu ñu doon wax mooy mosuñoo am occasion de constater si ñoom li nga xamante moom mooy deret boobu wala maniw boobu, parce que Serigne Khadim à chaque fois bi la loolu daan am, day profito effacer, fomp lépp li nga xamante ne moom mooy seen awra yi avec benn mouchoir boo xamante ne su paree immédiatement daf koy denc. Toutefois ñoom ñëpp dañoo signaler que effectivement am na lu ñu tuddee loo xamante ne moom jot nañ ko naan, ah loolu nañ ko naan, te sëriñ bi moo leen ko doon naan loo ba pare mu leen doon menacer ay lu ñu tuddee ay atteinte mystique. Ah yow mooy parce que am na yoo xamante ni nag il faut daf mi ni mun dafay rax xaw ma lan. Ci loolu ñu gis ne à travers benn course bu mu doon yor ak lu aussi ak yeneen représailles, maanaam yoo xamante ni maa ngi xaar soo leen ko waxee dinaa mooy représailles, menacé nit yi yoo xamante ni xëy na parce que ñooy ay xale lañ, xamuñ lu xew. Donc victime yooyu bu ñu gisee mbir mi lu ñu wax changé wuñu ci lu ñu wax, maanaam ci enquête changé wuñu, ci phase d'instruction soppi wuñu seen wax. Ñu sukkandiku surtout ci li nga xam ne mooy certificat médicaux yi nga xamante ne moom moo attesté que effectivement am na lu ñu tuddee ay déchirure hyménale, mooy li wane ne xale yi nii wax ne dañ leen tëddee, am na kayit bi wane ne ci wàllu médecine yi wane ne ñii ñàkk nañ seen ndaw. Et parmi ñooñu MD ñàkk na ko, NM ñàkk na ko, DS, SG, NA, N, MDN, SG, N, ND, KM, AD, ST, bëri na extra, ñoom ñëpp ñàkk nañ ko. Mais soo xoolee ñeneen ñi nga xam ne ay yeneen xale yu jigéen, AL, AN, FS, BD, AN, KS, KD, SD, ST, FM, ñii ñi nga xamante ne ñoom ñooy médecins yi danoo wax ni ñii ñàkkuñu seen ndaw, waaye ñoom am nañu lu ñu tuddee une virginité boo xamante ne ñàkkuñu ko, mais ñoom kon dañ leen doon frotter tout simplement. Léegi ki nga xamante ni moom mooy Serigne Khadim Mbacké, bi cool yi amee dafa dem vers le sud du Sénégal. Léegi nag lan la fa doon def? Après ci la ñibbisi dem ci police Ndamaatu, Ndamaatu yóbbu ko ci brigade bu Bu Touba. Alors moom mu jàpp ne moom ci waxam laa lay wax, moom nee na lii ñu koy waxal amul, waaye benn yaayu ci ñaar yi nga xamante ni, parce que yaay yooyu daf ne moom ñaari doomam ay victime lañ, moom daf ne ñaari yaay yooyu wax ne victime lañ, waaye yaay jooju moom daf ko doon provoqué. Moom mu bañ ko topp ci ay avance am. Après kooku daal di tëgg complot contre moom. Moom loolu la wax. Maanaam yaay ji moo ko pexeel, yaayu xale yi moo ko pexeel, mais en réalité moom waaw complot la, voilà, complot la ko tuddee. Mu ne loolu complot la. Alors finalement mu daal di wax ne malgré complot ci la dem police Ndaamaatu. Ginnaaw bu mu jàppee ne dafa daw, alors ci la ñibbisi. Alors ñu gis ne mu ngi woon Kafountine ci ginnaaw kenn koo xamante ni xaritam la. Après ci la dem village bu tudd Sumbulang Dian, foofu noonu ci Jululu, ci benn waay bu tudd Diabo, pour une thérapie traditionnelle. Xam naa am rek am na yenn yoo xam bu la ci tuddee mën nga dem uti ay affaire. Léegi nag finalement xam naa affaire yi mujjul jàpp. Léegi bu mu ñibbisee ci Touba nag, alors ci la dem pour def traitement bi ci benn séjour boo xamante ne 15 jours la, parce que 31 ou 31 mai la coow li commencé éclater. Après fekk na moom dem na, après mu ñibbisi juin, mais après mu new def bain boo xamante ne 15 jours finalement dans le village ba village bu tudd Mbémé ci commune Marsassoum. Mu affirmé nekk na Touba, mu ngi ñibbisi le 1er juin 2023, avant muy dem ci commissariat bu Ndaamaatu le 5 juin 2023, ci ki nga xamante ni moom mooy benn waay CBM Mbacké ak AF Mbacké, ci ginnaaw bi ay parents insisté naan ko demal, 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 demal ci police nga jébbal sa bopp. Alors ci la dem. Alors bu mu ñibbisee ci parcours, moom mooy expliquer parcours professionnel am. Dafa expliquer enquêteurs yi ne dafa tijji benn juma fële ci Kër Ngol en 2017. Donc 2017 aussi la tàmbale di jàngale. Nee na foofu daf doon diriger, jiite ay li ñu tuddee ay julli, di aussi di jàngale alxuraan. Mu daal di indiquer ne effectivement école bii nga xamante mooy école bu mu tijji foofu di jàngale foofu noonu ay xale, bokk na ci benn partie boo xamante ni saal yi ak leneen ñoom daf doon servir ay appartement. Am na salle de cours, mais aussi salle de classe, mais aussi am na lu ñu tuddee benn bërëb boo xamante ni foofu fu ñuy noppaloo lañ tuddee ko appartement privé. Foofu mu jàpp ne soxnaam moo fa doon dund, moom soxnaam moo logé woon ci appartement privé wu. Donc mu jàpp mu wax ne benn élève amuloon accès ci foofu nga xam ne mooy appartement privé, parce que moom selon moom nee na foofu domaine privé la, kon benn xale amu fa accès. Bu muy weddi aussi catégoriquement li ñu ko tuumaal, daf ne effectivement que ki nga xamante ne moom mooy soxna si quitté établissement, maanaam fu muy jàngalee, AL BD AN, ñoom dañ doon ñëwaatuñu woon di jàng depuis lu weesu 6 mois. Ak keneen ki nga xam ne SG, moom aussi bokkuloon ci élèves yi, parce que dafa am 28, les 27 la ñu wax ne ñoom ñoo joteeg moom. Bu ñu ko confronté NT ak Khadim, dafa admettre que ne kii moom occasionnellement daf daan dugg ci néegam. Moom tamit weddi na boppam déjà. Yow nga ne appartement privé, xale yi amuñ ci accès, ñu confronté la ak benn xale bu jigéen, nga ne waa kii moom daan na ñëw fii. Loolu finalement kon doo neex a setal li. Alors ci loolu aussi ñu gis ne c'était toujours en présent, mais à chaque fois moom nee na bu xale bu jigéen boobu aussi daan ñëw këram ci appartement privé yi, ci kanamu soxnaam la. Voilà, léegi soxnaam boobu aussi mën nañ ko laaj seede. Alors li xale bu jigéen bi aussi, loolu sëriñ bi wax, mu daal di ko weddi ne loolu amul, maanaam su ma daan ñëw du kanamu soxnaam, mais man dama daan ñëw moom kese, et su ma daan ñëw lii la ma daan def. Donc comme ni nga ko waxee, donc li nga xamante ne moom mooy bu mu avancé la thèse du complot, moom terewul tribunal gëmu ko, parce que tribunal li mu gëm mooy xale yi lu ñu wax ci phase enquête bi, lu ñu wax ci phase instruction, ak aussi juge bi sukkandiku ci seen i wax, sukkandiku aussi ci waxu Serigne Khadim Mbacké, parce que c'est du convaincre lan. Et ñu gis ne effectivement médecine daal dina attesté am na lu ñu tuddee lu xew diggante xale jigéen yooyu, te xale jigéen yooyu dañoo def description que diw diw nii la ñu doon def, te bu ñu doon def loolu néegam bii la ñu ko doon defee, te bu lu ñu fekk ci néeg bi ñu daal di ko def li ñu tuddee description.
Et su boobaa loolu c'est des preuves matérielles, c'est des preuves scientifiques. Loolu du neex a dindi. Moo tax effectivement ñu daan ko lu ñu tuddee lu toll ci 20 ans de prison, mu waral fay lu ñu tuddee, su ma juumalee, voilà, 20 ans de prison, je pense que c'est ça. 20 ans de prison. Dañ ko war a daan. Léegi nag mën na def appel, xaw ma ndax dafay def.
Muy appel.
Ah.
Lu muy appel.
Ah, mën na def appel.
Moom dafa Dafa nier les il nie les faits de.
Bu d'accord kay. Ah.
Dama ni il nie les faits moom.
Moom koy weddi na ko, nee na complot la.
Weddi na Complot la.
Nee na yaayu xale yi, Kenn ci yaayu xale yi moo ko nopp, xam naa yooyu la ba ah jox avance nit nga bañ, mooy da mooy ah loolu la.
D'après ses dires.
Moo ko bëgg mu bañ, après kooku tëgg complot bi.
Cun bu doon kenn xale mën nay wax, mais 27.
27, 28.
28.
27 ay
Ñoo xam ne bokkuñu fu ñu dëkk.
Waaw.
Ñëw tuumaal la ab mbir.
Ba pare Ne ku ñëw néeg bii.
Loolu moom yaa xayti moom loolu moom. Waaw, da nga décrire néeg bi naka la mel ak yooyu, donc je pense que
Te loolu tamit nee ko te ba pare nga ne xale yi amuñu accès si néeg ci appartement yi.
Loolu Suffisant na pour preuve.
Ah oui.
Témoignage.
Du neex a dindi de.
Pour cas viol.
Neexul dend de. Parce que viol dafa am preuve, mu am preuve matérielle, mu am preuve scientifique. Preuve matérielle yi bokk na si ah xale bi nga tëddee ko, ñu ñëw mu gàjj la fii, ngeen xuloo, mu matt la fii. Xam nga tey nit ki soo ko violé mu matt la, yow mi violeur bi, d'accord, dina jafe, mën nga weddi de, waaye su waxee ne bu may def loolu sa matt naa ko, ñu xool ni gis na yow sa nopp bi matt nañ ko, léegi da nga ko mën a dindi. Loolu police du la bàyyi. Mais aussi bu dee da nit ki dama violé, la preuve, lieu bi ma doon violé, lii ak lii moo fa ne. Bu ñu enquêteur bu ñu demee gis loolu, question bi mooy bu dee yow moom ñëwuloon fii, comment nan la def ba xam ne lii moo nekk sa néeg wala lii moo nekk ci endroit bi?
Mais 20 ans yi Cuun, est-ce que am na lu muy montré par rapport ak li ñu waxoon ci criminaliser lu jëm ci wàllum viol ak pédophilie?
Non, xam nga ñii ay mineur lañ.
Waaw.
Cas aggravant.
Voilà, ñi ay mineur lañ. Certes ñi nga xamante ne ñoo am 7 ans, 8 ans, ñooñu ñoom moom jotul leen pénétrer. Ñooñu, mais ñeneen ñi.